Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Madiambal Diagne lañ koy daal di bee daal di àdduna ak itam ci la nga xamante ni moom moo di communiqué bu ministre de l'Intérieur daal di xaatim démb itam nag di àddu ci mbirum Madiambal Diagne, ñëwaat itam nag ci itam nag ay instruction yi nga xamante ni nag joxe woon nañ ko ngir nag yokk vigilance ci itam nag kaaw ka nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne mi nga xamante ni dañ koo tere woon génn bi réewum Sénégal. Gannaaw nag ba mu xam ne ni que nag génn réew mi, moom Madiambal Diagne daal, moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk biir réew mi daal jël na ay dogal daal di nag itam nag teggi ka nga xamante ni daal moom moo di chef de la division des investigations criminelles, waaye tamit commissariat spécial bu aéroport international Blaise Diagne. Ñaar ñooñu itam nag nga xamante ni nag ñoom ñoo ko jiite woon ñëpp daal teggi nañ leen ci seen itam nag poste ba leeral ab l'enquête ba xam bu baax a baax nag ani itam nag fan la itam nag Madiambal Diagne ak itam sax ñañ ñoo ko daal di dimbali mu daal di génn réew mi. Moom itam nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum biir réew mi daal ba tey ci itam nag la nga xamante ni moom moo di kaaw Madiambal Diagne daal, li mu xam ne rek moom moo di itam nag jamono bi daal xaatim nañu ab mandat d'arrêt international daal di koy décerné nag ka nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, moom mi nga xamante ni nag waroon na dem wuyu ji fële nga xamante ni moom moo di ca pôle judiciaire financier ci ab benn dossier bu nga xamante ni daf ko daal di ñeel. Luñ ci mën a jàpp daal nag moo di Madiambal Diagne nag jamono bi nag ndax dina neex le di fépp ci àdduna bi, gannaaw daal ba nga xamante ni nag moom yoon daf ko wóoloon nag moo daal di daw génn. Moom Madiambal Diagne sax démb gisoon nañ daal nag ay bataaxal yu nga xamante ni nag moom bindoon na ko di nag itam nag wax fa nga xamante ni fa la daan nekk ak itam sax la nga xamante ni nag loolu la nar a fi ak ay fan yi nga xamante ni moom la ñu daal di jëm. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi daal moom Madiambal Diagne ndax buñ ko jàppee nañ ko andi fii ak ay fan daal dinañ ci am ay leeral, gannaaw daal communiqué bi nga xamante ni jëwriñ gi dénk biir réew mi daal na koy xaatim ngir daal leeral situation boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ca la nga xamante ni moom moo daal di xew ca diwaanu Kébémer. Foofee nag nga xamante ni moom moo di quartier Galameng, ñeel daal ay jàppante yu nga xamante ni dañ ko daal di nemmeeku ci diggante baykat yi ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di sàmmkat yi. Ñaari nit nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti ba sax ñu yóbbu leen ci district sanitaire bu Kébémer. Ñoom itam daal nag neen nag la nga xamante ni moom moo andi seen jàppante rek moo daal ay jur yu nga xamante ni dafay dugg ci ay nag toolu jàmbur ak itam saa nag xeetu concurrence yu nga xamante ni dañ ko daal nemmeeku ci seeni ay diggante. Lool nag andi waa itam rek la nga xamante ni nag moom moo di ci mbirum pression démographique ak itam sa extension des zones agricoles, ndax yenn saa nag ñoom sàmmkat daal jàpp nañ ko nag ñoom itam daal war nañoo am la nga xamante ni nag moom moo di ay bërëb yu nga xamante ni moom la ñuy sàmmee. Waaye daal léegi nag itam àll bi yëpp dañ ko jël nag bu ko def ay tool. Ñu jàpp ni nag loolee daal képp kenn ci ñoom, muy sàmmkat muy baykat, da nga am sa àq ak yelleef ci dem nag gox goxaat yooyee ne. Luñ ci mën a jàpp daal nag dem nag nemmeeku nañ nag absence li nga xamante ne nag moom moo di médiation yi war a am seen diggante. Loolu itam saa nag nekk nag lu nga xamante ne itam nag dina jur saa ay fitna di gën di yëndu foofee ne. Jamono bi itam daal nag neen saa am na ay nit yu nga xamante ne nag ñu ngi fexe mën a dox tànku jàmm diggante sàmmkat yi ak baykat yi balaa nag musiba mbaa ba kumba gi daal di am. Mbokk yi, ca place bu gàddaay la ñuy itam nag daal di jubal wax itam daal ci itam nag xeetu nit yu nga xamante ne yenn saa yi dañ fay daal di lab. Alxamis yemoon ak 25 ci weer satumbar atum 2025 bi daal, ñaari xale yu góor daal di ñàkk seen bakkan ci place boobee nekkee nit ñoom nag di wékki turu Cheikh tollu ci 16 at, itam nag keneen ki di wékki turu Abba tollu ci 15 at. Ñoom ñaar ñëpp daal nag neenañ sax ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di ci itam nag place bi nag ngir amal ab itam nag sangu. Ñoom ñaar ñëpp daal nag neenañ sax ay kilo deret itam nag lañu daal di gis ci ñoom. Jamono bi nag itam sax mënuñu woon a xàmmee ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay mbokk, waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moom moo nag ci place boobu daal itam nag gën gaa gàtt rek neen sax 50 nit ak itam nag 8 daal daal dinañ fay ñàkk seen bakkan, mu dolleeku daal ci la nga xamante ni nag moom moo di lim ci ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di leb. Waral daal jamono bi Association nationale des maîtres nageurs du Sénégal daal ñoom ñeneen sax ñoo ngi dem nag ñaan ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi daal ñu gën leen dimbali ci ab dispositif sécuritaire bu am solo ngir nag mën a surveiller ña nga xamante ni ñoo fay ñëw di sangu. Mbokk yi, ab opération bu yaatu yaatu lay commissariat d'arrondissement bu Jëppal daal di amal ngir nag itam nag daal di jàpp nag ab benn gang bu nga xamante ni daal nag ñoom maanaam daal mbirum sàcc ak fokkati alal jàmbur yi la ñu nekkee woon. Mu nekk daal nag ab gang bu nga xamante ni nag ñoom fu ñu leen gisoon daal seeni ay ngànnaay yu doy waar la ñuy daal di itam nag yor. Ñeenti nit teg nañ leen loxo ci aljuma ji ba defeere leen sax foofee ne nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay. Ñoom nag bokk na sax.
Ci la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec violence. Waaye tamit dem sax nag yor la nga xamante ni nag moom moo di ay ngànnaay yu nga xamante ni daal nag ay ngànnaay yu doy waar la. Waxtu 6 heures du matin, benn maçon bu yokki turu MD di ab guinéen daal, nee nañ saa toll ci 27 at, dëkk fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Petit Mbao. Moom nag moo ñëwoon sax ca commissariat nag ngir déposer ab plainte, di dem nag addu daal ci situation bu nga xamante ni nag ay samba boy ñoo ko daal di dogale te jamono bu nga xamante ni nag mu ngi doon dem foofee ne ci diwaanu jàmm gën. Ci noonu nag la ko juróom-ñett samba boy daal di dogaale itam nag nangu la nga xamante ni moom moo di motoom TVS ak itam sa téléphone portable ak itam xaalis toll ci 700 ki suñu koppar. Gannaaw daal ab itam nag neen sax localisation bi nga xamante ne nag amal nañ ko ci GPS boobee ne nga xamante ne nag neen sax daf ko installé woon ci motom nag. Ci noonu daal la ñu dem nag daal di identifier moto bi ci diwaanu Castor. Loolu nag itam nag moo waral sax ba nga xamante ni daal ñoom élément wu commissariat bu Thioub Ndiaye daal ñoo ne nag itam nag daal di interpellé ka nga xamante ni moom moo di Igéey, ñu gën koo xam ci Ibu, di ab tailleur bu toll ci nag 29 at. Moom nag nee nañ sax moom dëkk ci diwaanu Castor daal, biñ ko laajee nag daal dinay reconnaître nag la nga xamante ni loolee lañ koy daal di toppee. Noonu itam nag la daal di feeñal ña nga xamante ni nag ñoom la àndaloon ci li nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef boobee ne. Police nag itam nag daal di amal sax la nga xamante ni moom moo di ab perquisition ba saa gis moto bi, ñu itam nag daal di woon ko muur ci nag ab bâche ci benn hangar bu nga xamante ni daal nag fruits ak légumes lañ fa doon daal di denc. Jamono bi daal nag itam nag police daal mi ngi dem nag toppaat ci ay tànku samba boy yi nga xamante ni ñoom ñoo doon amal ñaawteef yooyu ne. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci beneen mbir itam nag wax daal ci la nga xamante ni moom moo di benn point bu nga xamante ni nag ministère de la santé daal dina koy fësal ñeel daal épidémie de fièvre de la vallée bu nga xamante ni nag dañ koo daal di nemmeeku. Ñeenti nit sax daal nañ ci itam nag ñàkk seen bakkan gannaaw daal 10 ci ay cas yu nga xamante ni nag dañoo itam nag nekkoon positif. Loolu daal moo war nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ministère daal di nag ñoo ngi dem nag daal di itam nag fàtte nag ñeneen daal bisub 20 fan ci weer septembre atum 2025 daal confirmé nañ daal itam nag ay cas yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ñeel nag ci ay nit yu nga xamante ni dañoo amoon lii di feebar boobee ne. Jamono bi daal nag joriñ gi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum wér-gu-yaram fii ci itam diwaanu Sénégal daal mi ngi dem nag xar tànk tubéyam nag ngir fexe daal ba nag feebar bii nii ñu mën ko maîtriser bala moo gën a law ci diwaanu Sénégal. Njaay mbokk yi, ci itam nag diwaanu diine ba fee la ñuy jëm itam nag daal di àddu nag ca jéye ji nga xamante ni moo fa daal di am ñeel daal benn soxna bu nga xamante ni nag moom dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw bu mu amee ay seex, muy benn xale bu góor ak itam nag benn xale bu jigéen. Li andi itam nag daal situation bi nag daal di xaw a itam nag critique ba itam nag mu jaay fa ñaari ñàkk bakkanam daal moom nag neen sax dafa amoon lii di ab hémorragie interne gannaaw bi nga xamante ni nag amal na ab accouchement waxtu 5 heures du matin itam nag ci zone bu enclavé ñu waroon koo yóbbu. Waaye itam nag leel itam nag daal di nag itam andi sax ab jee ndax nag ñoom amuñu woon sax li nga xamante ni moom moo di ambulance bu ko munoon yóbbu ba sax ni mu àgg itam nag daal di ñàkk bakkanam. Waral daal askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk ak moom nag jamono bii leen ret la ñuy sàkkure itam nag moom moo di ñu dimbali leen ci li nga xamante ni nag moom moo di ay waruwaay yu nga xamante ni yéene saa yi dinañ ko itam nag mën a itam nag am jëfandikoo yenn saa yi bu urgence amee ci seen gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, mu noonu lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw seen fait divers du jour, li ma mujjee nii ndax bëri na ay gox goxaat yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, yenn saay pour ça am oto bu nga xamante ni sax mën nañ ko woowee ambulance pour yóbbu ay nit ñu faju dafay metti. Man nag li may conseillé ñi fa dëkk moo di nañu def seen dërëm, seen ñaar dërëm ngir itam nag mën a wut ab oto bu nga xamante ni au moins bu urgence amee dinañ ci yóbbu malade. Yaakaar na nag am na yu nga xamante ni saa yenn saa léegi jaratul xaar ña nga xamante ni ñoom ñoo jiite, ndax itam nag nit yenn saa yaay jël courage pour nag itam sauver sa bakkan. Ndax yaakaar naa dëkk boobu nu mu yaatoo tey jii, bu ñuy defoon 1000 kër bu nekk def 2000 ña fa nekk itam, yaakaar naa dinañ mën a am benn somme bu nga xamante ni tey jii kat dinañ ko mën a am waruwaay ba ëllëg ci biir yu mel nii doo dafa amati. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen nag ci benn mbir bu nga xamante ni benn soxna moo ko dund. Moom nag loolu amaana nee na trahison la ko mën a jàppee, ndaxte moom sax nee na ma instant bi ma may wax ak yow génn naa réew mi, maa ngi sant Yàlla, waaye dafa nekk daal benn tâche bu nga xamante ni pour mu fàtte ko ci dundam du yomb trop. Ndax nee na moom dafa nekkoon ab étudiante di jàngee université bu mag bu nekk biir Sénégal.
Jóge woon nag ci dëkk ba. Xam nga yenn saay nag, maanaam boo xasee jóge dëkk ba rek, boo ñëwee ndeysaan, sa mode de vie dafay changer, cadre de vie day changer. La nga miinoon dëkk ba, toog di waxtaan dafay itam nag xaw a raar bopp sa bopp. Comme itam nag tey jii du fu la neex dem jékki-jékki rek itam nag daal di dem kër diw. Loolu lépp nag nekk nag lu nga xamante ni benn changement la bu amaat ci diggante bi, ndax xam nga boo nekkoon seen kër, booy génn ñu laaj la foo jëm, nga ni maa ngi jëm bërëb sàngam. Boo ñëwaatee ñu xam ni ñëw nga, boo guddee sa yaay wóolu la jël si la. Mais tey jii nag boo ñëwee jàngi dem beneen dëkk, loolu lépp amaana mën na ñàkk ci yow. Yaay nekk nag sa propre responsable, yaay xam lu baax, xam lu bon. Nee na mu ñëw jàngi si ca dëkk bi nga xamante ni daal fa la ñëw jàngi si. Waaye tamit nag xam nga première année moom pour nga am logement du yomb. Neen nag noonu au début sax jotoon naa am benn kër gu nga xamante ni ay kër, maanaam seen dëkkandoo fa village ñoo fa am ay mbokk, moom mu ñëw fa. Waaye daal gis nag foofu daal doxul ba par la suite nag ni mu doon jàngisee la am benn xaritam étudiante bu nga xamante ni maanaam kooku sax moo ko mujjee ne comme que yow fi nga dëkk dafa sori, il faut que nag nga ñëw nga loger ak ñun fii, man dinaa la maanaam may place ci néeg bi. Mu ñëw, nee na bon, changement nag commencé am, ndax xam nga boo nekkee ci kër ndékki, añ, reer dalay yomb, mais itam nag boo jógee ci kër nag ñëw loger fa nga xamante ni fa ngay jàngee nag, yenn saa day metti. Nee na nag vie am commencé nag chamboulé wu, maanaam commencé changé. Yenn saa yi mu toog war a am ticket pour añ sax du ko am, mu xaw a métti ci moom de trop. Mais nee na moom fa nga xamante ni nag fa la nekkoon, am na benn xaritam bu nga xamante ni daal kooku tout le temps mbir yi da daan yomb ci moom. Maanaam daal xaritam bi sax yenn saa bu ñëwee mooy jënd ay yére, abal ko yére wala jël ay ticket may ko. Mu waxtaan ak moom ne ko: mais yow li nga am nii foo ko jëlee? Mu ne ko: ah, dëkk bii fii da ngay muus, xam ni kat yaa ko liggéey sa bopp, nga am ay gaay yu baax ñu lay jox. Moom tamit xam ni itam daal moom ci fa mu jóge itam nag moom ngoram may ko yenn yi mu ciy dugg. Waaye daal benn jour daal la toog mu ne daal man pourtant sama waa ji daal am na benn xaritam boo nga xamante ne tey ñoom ñaar ñoo ànd, te kooku yor na, mi ngi naan naa ko wutal ko mel ni man, te xam naa ni yow mii neexoo bañ kaama may la kooku. Bon, nee na noonu xaritam bi di génn ànd ak moom ci benn resto bu siiw bu nekk ca gox ba mu nekkoon. Ñu nekk rek rencontre à quatre, maanaam xarit bu jigéen bi ak ka ko daan fréquenté ak itam sax moom ka nga xamante ne tey jii kat dañoo ñëw pour may ko. Nee na nag boo gisee waa ji, maanaam tellement ni waa ji mel, da nga ni kon kii maanaam am na ci lu mu jàpp noonu. Nee na moog waa ji ñu xamante di ñu xamante daal benn moment nag jot nag daal waa ji laaj ko boppam. Bon, nee na moom mu xalaat bu baax a baax la nga xamante ni nag loolee ne la ko ay waajuram doon wax. Tellement waajuram bu góor nekk na kilifa ca dëkk ba mu jógee. Yaayam tamit macha Allah, nee na man sama yaay itam nag nekk jigéen bu tedd gu baax, kon man amoon droit def benn yoon erreur. Nee na mais malheureusement nag waa ji daal forcé na ko ba daal di àgg ci kawam. Nee na bon, comme que itam nag xam na ne daal loolu itam nag mënta woon ñàkk peut-être. Nee na waa ji dafa profité nag ci ay moment de faiblesse am nag daal di koy itam nag yegg ci kawam. Moom nag mu jaaree fa rek daal di xam góor ba tax nag moom yenn saa sax waa ji finalement da ko doon jël si mu dem sax fanaan ci appartement waa ji. Neen nag mu dem ba jëlee ci ëmb. Mais nee na daal moom bis bi nga xamante ni nag moom la jëlee ëmb ba mu xam ni moom jël na ëmb nag, mu woo waaj téléphone ne ko: ah, man kat dama ëmb. Nee na waa ji ne ko: ëmb lan? Mu ne ko: yow la ngay xoole bay ëmb. Mu ne ko: mais yow lii waroon ma ko wax, ndax xam nga ni man ak yow li ñu nekk yëpp, xam nga ni man su ma ëmbee yaa ma ëmbal, ndax man yow rek laa nekkal. Nee na daal waa ji ne ko daal xam nga lan la, ëmb bi daal du jëm kaw, soit da nga ko yàq wala daal man ak yow nga dem ma dem. Te pourtant waa ji ne ko da koy takk. Nee na noonu affaire bi nag commencé changer, moo ko xarit bu jigéen bi xarit ñu ne ko: ah, jëlal say responsable, ndax man daal kii bi ma la koy may c'était juste pour nga am ci loo jàpp, yenn saa yi mu lay may ay weccit ndax nga lekk ci dara. Nee na instant boobu nag mel ni daal àdduna bi dafa wàcc ci kaw boppam, xamatul lu muy def. Nee na mu gérer ëmb bi, yenn saay bu woowee waa jot ko, yenn saay bu ko woowee du ko jot, yenn saay waa gi sax lim koy envoyé du bëri noonu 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 noonu. Nee na après nag la jël numéro ka nga xamante ne nag moom moo di xaritu waa ji nag, waxtaan ak moom, expliqué ko situation am. Neen nag noonu daal la waa gi nangoo wax ak moom xale bu jigéen bi.
Ñëw moom jéggalu ko ne ko ah finalement comme nga daal lii am na garaawul, dinaa assumer ni que nag yow sama doom nga ëmb, te sax boo amee jàmm dinaa la takk. Mu ne ko loolu lépp waxuma ko, nan laay waxee suñu waa dëkk ni que kat man damaa ëmb. Nee nag mu ne waa ji nu may def, waa ji ne ko non, loolu du solution, yow daal boo déggee sa daal ne yaa ngi ci jàmm, ku yéelatee nekkal fii ba am doom. Nee na mu am doom, waa ji jël ko ànd ak moom, waa ji jël ko ànd ak moom ci seen village. Neen sax bi mu yegsee nag ñëpp waaru, yaa gi ñoo gis ko mu yor xale, mu ne ko waa yow xale bi moom doomu kan la? Mu toog waxtaan ak ay waajuram ne leen carrément kat kii def maa ëmbal. Papa gi nag ne ko da ngay génn sama kër ndax man moom juruma doom joo xamante ni dafay taxawaalu ak yi ci xew yëpp nag. Neen nag ba finalement daal waa ji ne bëgg naa ko, may leen ma ko, neen daal ñu may ko waa ji. Mais nee na nag bi nga ko mayee waa ji daal ci la moom naqaru addunaam commencé. Nee na waa ji nag commencé daal dèjà takk na ko moom, waaye waa ji sax danaan toog ñaari fan du fanaan si ci kër gi. Yenn saay sax waa ji andi ay jigéen faj ci kër gi, tellement ne ko kat dangaa taxawaalu ji ba nga jaar ak man noonu, kon kii tamit maanaam ku ma fi andi daal yow nangu ni rek yéen ñaar yéen a yem. Neen nag loolu daal di koy jàpp ci xol ba finalement daal ni mu tàqalikoo ak waa ji, njàngam yàqu na, addunaam yàqu na. Ba finalement daal moom nee na dafa xëy benn jour rek gis benn concours bu nga xamante ni war na koo mën a def, mu def ko daal di koy réussir. Nee nag ci ni mu réussir itam nag concours boobu daal itam nag am ci benn opportunité tukki la génnee Sénégal yóbbaale doomam. Mais nee na nag instant bi moom waa ji nga xamante ni nag moo ko naqaral di bàyyi doomam nag instant yi moo ko toppaat ne ko erreur dongo la woon, dama la bëgg itam nag jëlaat soxna. Mais nee na moom juróom-ñaari xelam may ko muy àndaat ak waa ji, ndax nee na moom tellement nag waa ji souffrance yi nga xamante ni teg na ko. Moom nag nee na sax waa ji dem na encore ba waxtaan ak yaayam, ndax nee na sax entre temps waajuram bu góor daal dina génn àdduna. Nee na yaayam ne ko daal comme que nee na ñëwaat na daf lay takk, sama soxna nag nga ànd ak moom, ndax jigéen warul am ay doom yoo xamante ni bokkuñu ndey ak baay. Nee nag moom loolu moo ko xaw a def kaa ci yaayam, maanaam yaayam mi ko bëgg a forcer naan ko par exemple jigéen warta itam nag mën a am ay doom yoo xamante ni bokkuñu ndey ak baay. Nee na moom nag fi mu nekk nii à l'extérieur mi ngi à l'aise, te xam na ne waa ji caaxaankat la, parewul sax pour maanaam delluwaat ak waa ji. Waaye yaayam daal moo ko topp ne ko kat soo bëggee lu ma neex ba ëllëg ci biir su ma faatoo nga ñaanal ma mu àgg sama xol, dama bëgg daal ki la takkoon di sa bàyyi doom daal nangul sëy ak moom, nga xool daal ni mu la fekk see foofu, te xam na ni kooku bu ñëwee mooy jàmmam jeex na. Léegi nag nee na moom daal instant bi loolu moo nekk ci xolam di ko traversé, tellement que waa ji dafa am fu mu jaar ak yaayam, teg pression yaay ji ba tey dem moom itam yaayam moo ko teg pression. Mu leen di laaj itam tey ji yéen seen xalaat ba xam moom dafay delluwaat ak ka nga xamante ni moom moo ko def jëf ñaaw ji, wala mu continuer vie am. Commentaire yi nag laay xaar, yéen itam nag ngeen jàppale ko mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi nag itam nag tëjee ko ci seen social du mois ni ñu koy defee génn saa su nekk rek mbokk yi, ci bis bu nekk rek itam nag andi leen compte rendu ci seen social du mois mbokk yi. Nag mbir maa ngi dem yaakaar daal mbokk yi itam nag 600 000 daal léegi mu àgg, après nag mu des 200 000 yu nga xamante ni itam incha allah yaakaar naa loolu itam du ñàkk sax Yàlla yónni ay jamam yu ko mottali. Waaye daal mbokk yi nañu itam nag woy di itam nag ci kaa bi, ndax nag kaawu jaamu Yàlla la, ndax li may wax chaque jour rek ñun bu ñu sañoon nag ku fi andi kaa day gaaw, waaye yenn saay tamit jamono moo neexul. Numéro web bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mbokk yi. Numéro Orange Money bi 77 618 62 08. Ma fàttali leen rek la nga xamante ni moom moo di kaa bi, ma bàyyi leen itam nag ngeen déglu compte rendu xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo ñuy itam nag wax fa kaa bi toll ak itam nag yaayam bi nga xamante ni moo doon toppatoo rakk ji mbokk yi.
Salaamaaleykum, man maay sœur Momar Niang. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaw, man de fi ne nii moom njàqare moo tax ma woo ma vocal def audio bi, parce que Momar dafa feebaroon, fu ne dugg nañ fa faji ba sonn. Instant yi nag moyen bi moo jeex.
Waaw, maire bi moo ko doon jàppale. Jour bu fa journaliste yi ñëwee ci guddi googu, jour boobu la jabet bi yëngatu ak tension bi, ñu yóbbu ko hôpital, mu ngi hospitalisé instant yi. Te moom moo doon jox Momar paas, moo ko daan dimbali. Waaye fi mu ni mënatul dem, mënatul def dara. Momar a ngi toog, kaam di gëna aggravé wu. Fi mu ni boo seetlu sax du nelaw, day toog ba bët set te day fat. Ñun daal dañu bëggoon ku ñu mën a jàppale rek mu dimbali ñu ci kaawam te Yàlla rek tax. Mu ngi wara dem rendez-vous, amul paas. Mu ngi wara dem opération bi amaguñu xaalis. Ñu ñaan ndimbal daal, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax. Comme niñ ko waxe woon, ko sama yaay waxe woon rek, yaram bee sutante moo tax munu woona ñëwaat pour defaat interview. Waaw, ku ko mën a dimbali lu mu gën a gaawee rek, jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax mu mën a dem Dakar. Waaw, paas alo Dakar bi sax problème la, amuñu ko instant bi, te mu ngi wara dem ni opération bi tam docteur bi mu ñuy woo, mais mënuñu dem parce que amuñu moyen bi. Waaw, mais Yàlla baax na. Ku ñu mën a dimbali daal, ñu ngi tàllal loxo bépp jullit bu ñu mën a jàppale rek, jàppale ñu te Yàlla tax, mu gaaw ba ñu mën a dem yóbbu ko mu eggale ay ak yëpp opération bi mu réussir. Kuñ ci mën a dimbali rek, jàppale ñu te Yàlla tax.
Kon mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla boole leen yëkkati ñoom ñaar ñëpp. Waaye daal en tout cas daal mbokk yi daal, buñ ci itam nag gaawoon daal dina baax trop incha allahu taala. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm te jee ko ren ak seen motivation du jour. Nga xam ni nag mbokk yi, Olof Njaay dafa am lu baax lu mu wax. Olof Njaay nee na kóllëre gannaaw lay féetee. Mbokk mi, yow mi muy déglu, amaana am nga nit koo xamante ni yéen ñaar yéen doon ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Amaana sax bi muy takk soxna yaa ko ñaani woon, wala biñ koy may jëkkër yaa nekkoon fille d'honneur bi. Tey jii nii kooku dëdd na la dem, te pourtant yéen ñaar daa ngeen toog journée boo xamante ni presque 12 heures de temps yëpp yéen a koy nekk, wala yéen a ngi téléphone di waxtaan, wala lu mu xam wax la, yow itam loo xam wax ko, mu xëy génn àdduna. Ndax yaa ngi toppaat kóllëre boobu mbokk mi ba tey jii nii boo dajee ak seen waa kër bañ a rus? Ndax yow mi nga xamante ni sa xarit bu góor boobu am soxna bàyyi ay doom génn àdduna te yow daawoo génn këram, ndax yaa ngi fay dem ba léegi jël la la Yàlla wërsëgal nga leen koy dimbalee? Kon képp koo xamante ni am nga nit koo xamante ni daal mbokk mi yéen ñaar yéen a ko sekkoon, mu xëy génn àdduna, bul dog mbokk gi. Soxnaam mu ngi fi, yaayam mu ngi fi, rakkam mu ngi fi, magam mu ngi fi. Jàppal kóllëre googu ba ay mbokkam buñ la gisee duñu yëg absence sa xarit boobu nga xamante ni moom moo daal di dem. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi. Di leen itam nag nuyu bu baax a baax foo nekk ci biir réew mi, nuyu Adja su koy Diouf yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah, nuyu ko jox ko wàccuwaayam bu baax a baax moom itam. Alaaj Maodo Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk mi alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, maa ngi koy ziar. Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jaam Tukulóor de la diaspora du Sénégal, Pape Sène maa ngi lay ziar. Pape Cissé Pape, Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar. Salamata Dia, Aminata Diop, alaaj Mamadou Soumaré maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Jaata Kalaari sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit Oustaz Amad Thiam bu Pout, maa ngi koy ziar, sama doomu nijaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Xaaj Moussa Dia, maa ngi koy ziar bu wér. Elimane Sarr maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Ismaïla Tall borom Rosso maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane, Alaaji Mbay Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Kevin Massé ak fu waay nekk rek ci biir réew mi, soxna Awa Xuna Chiru, Aminata Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Waaye daal itam mbokk yi, ku lim doo juum dara dul matériel, waaye daal xam ne que ne xol bi tudd na leen, ndax li ma leen ko waxee saa su nekk rek mbokk yi, léegi dafa am temps bu nga xamante ni dañu ko ab tal moo tax mënuñu ko génn mbokk yi, loolu rek la moo tax. Waaye daal xam ne ni ko suñu xol tudd na leen bu baax a baax mbokk yi. Ak di leen jaata fa leen jaata, maa ngi leen ziar bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.